Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci ndaanaanu duulkat bi. Ndaanaanu duulkat bi daw na de, daw na de. Moo ndaanaanu duulkat bi foo ne? Dégg naa convocation lañ ko jox suba ba tey, waa tribunal lañ koy xaar te ñëwul.
Naby Vision.
Waa Urbain Secret ñoom ñoo ko woo. Kenn xama muy daw, duulkatam yi génn, ku ne di wax, nekk ci télé yi, ci rajo yi di wax, di tudd Ousmane Sonko, Diomaye. Yéen xanaa yéen justice bi nag moom amatul ci dëkk bi. Yéen justice woo ko, yéen bu leen justice wootee rek ngeen di génn di woote ay naan Ousmane Sonko, Diomaye. Léegi nag justice bi doo leen ko tudd. Ndaanaanu duulkat bu mag di yaa fi nekkoon naan ndaanaan la. Ab ndaanaan buñ ko woowee kenn waru koo dégg, dafa war a dem. Wala sa ndaanaan de la réer. Dama ne nga dem wuy ji, li nga def ci réew mi daa bëri. Ousmane Sonko ba ngay rey Ndiaga Diouf, ah, Ousmane Sonko da koo fekke. Léegi yow ñu la woowee rek ngeen naan Ousmane Sonko Diomaye, Ousmane Sonko Diomaye, di duul. Bàyyi leen fen, di yéeg ci kaw télé yi, di ci télé, woote ci télé yi di duul naan waaw Ousmane Sonko da koo woo. Ousmane Sonko moo nekk ci justice ba, tëdd sa kaw lal di woote, di nappaaje sa jeeg, di duul, taal sa ventilo di wax. Génn leen, génn leen dem xaar ko. Dama ne too jaas mi fu mu nekk, wari leen ko, wari leen ko, indi ko, na dem wuy ji. Li mu def ci réew mi daa bari. Mënuñoo jël xaasu Ndakaaru gi jox la ko mairie Dakar, nga ciy jënd ay arme, di ci jënd ay lacrymogène, di ci jënd ay pistolet, lu ne nga di ko jënd, di jël alal ji di ko fay ay nit ay millions pour ñuy génn di gaañ askan wi. Boo jógee naan ba sa tuun gi tàng, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, ah, wàcce valeur u Sénégal pour lan? Seen yooyu ngeen di def dafa jeex, jeex na. Ndaanaan gi ñëwal wuyu si, ñu ngi lay xaar. Waaye yéen Bougane moom xanaa nekkatu fi, wala dafa tuxu Sénégal, wala lu xew? Génnagul de, dégg naa ci écrit rek lay tollu, day écrit te la muy écrit da koy xoolaat bu baax a baax.
Naby Vision.
Génn leen, réew mi day jaar yoon. Dama leen di wax, gis ngeen Ousmane Sonko mii ak Jomaay ak justice bii, dootuñu boole dara ak wax. Da ngeen di nekk di teppeeku, ñoom ñuy def seen liggéey. Ku fi jaarul yoon dañ lay jël noq la ca kaso ba, nangu li nga yor. Lii moom mooy dëgg. Dañuy liggéey, toog fii di leen saaga ak di leen xas du tee ñu def li ñuy def de. Bu yoboo ngeen xam loolu. Ndaanaan gi génn na, ndaanaan nga daw na, ma ne ko daaw too jaas daw na.
Mais yéen ñi naan Barthélémy Dias dañ koo woolu, dañ koo convoqué te kenn xamul lan moo tax ñu convoqué ko. Mais xanaa déglu leen dernière sortie Barthélémy Dias bi, li mu wax. Barthélémy Dias moo wax lii de, Barthélémy Dias moo wax lii.
J'accuse les éléments de la BIP, je le répète, d'avoir tiré sur les éléments de notre sécurité et d'avoir engendré des blessures, et ils m'entendent. Et le procureur de la République aussi, au besoin, peut me convoquer pour cela, parce que les preuves sont là. Et les
Barth nee na am nay preuve ci élément wu dig yi dañoo gaañ kenn ci ay kiyam, ñi ànd moom, ñi yor kaaraangeem. Nee na ko procureur bi woo, am na ay preuve. Ah, xanaa yéen sax bu fekkoon ni sax même bu ñu ko woo kaa bi ngeen am njort ne lii tax ñu woo ko ba koroog Barth yi génn ne lii la ma doon doye, lii moom moo ko wax.
Kii di Laye Sangara te ñu gën ko xam ci Barthélémy Dias, waa sûreté urbaine convoqué nañ ko tey jii.
Naby Vision.
Moom mi Barthélémy Dias nag, tey jii lañ ko convoqué foofee ca sûreté urbaine. Raison de sa convocation nag xamaguñ ko. Ñu bari ñi ngi naan lan moo tax ñu convoqué kii di Barthélémy Dias. Waaye kii di Pape Konaré Diaité, nekk chargé de communication wu Barthélémy Dias, moom mii nee na convocation Barthélémy Dias bi kenn rek a ko waral te kenn nekk ci ginnaaw, muy premier ministre u Sénégal bii ñu naan Ousmane Sonko. Ndax moom mi Pape Konaré Diaité nee na Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw lépp, ndaxte Ousmane Sonko daa bëgg tëj Barthélémy mii ngir mën a nangu mandat meeram. Fii nag Sénégal ñi ngi fiy bëgg a min ni lépp lu xew rek ñi ngi koy jiiñ kii di Ousmane Sonko. Ku jug luñ la def, boo amee problème ak justice ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Ñi ngi bëgg a miis wax jooju, waaye kii di Barthélémy Dias, lépp li nga xamante ni moo tukkee ci convocation boobu, incha Allah dinañ ñëw leeralal leen ko, indil leen ci ay firnde yu wóor. Jub, jubal, jubbanti.
Patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax, di leen béggee. Donc Barthélemy convoqué nañ ko, maanaam moom mooy maire bu Dakar. Pour wax leen, Barthélemy n'est plus légitime, maanaam légitimul pour nekk maire de Dakar.
Élection yi passé wane na ko, waaye li ëpp ci Dakar waaye ànduñu ak moom. Bu ñu àndoon ak moom, dañ koy voter. Déjà loolu rek wane na il n'est plus légitime pour nekk maire bu Dakar. Convoqué nañ ko, nit ñi yëguñu ko sax, waa Dakar yëguñu ko sax, ñu ngi dox seen ay soxla. Woote na nag, woote ne woote résister, résistance mi ngi nii. Lii la def ci page am, li nga gis ci page am ni mu def ko. Nit ñaa ngi vaquer seen ay occupation tranquillement, amuñu sax jotam, amuñu temps. Boo ci bëggee xam information ndax Barth convocation bi sax, da nga dugg Facebook fu ne, nit ñi sax taluñu ko.
Naby Vision.
Dama bëgg ñu xam ni ñoom duñu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di ñoom. Ousmane Sonko li mu am par xarnu lay ñëw ku mel ni moom ci politique, ni ko nit ñi toppee, ni ko nit ñi bëggee ak li mu jaral nit yi. Bu doon Ousmane Sonko lañ convoqué wala mu génnoon léegi doon def benn presse wala génnee benn vidéo léegi ni vidéo bi viral, loolu Yàlla moo ko may. Li mu am, ñu convoqué ko, nit ñi di génn, ñu am nu ñuy mel, nit ñi di am lu leen naqari, loolu moom rek la ko Yàlla may. Kuñ fi woo soo ba ngoon jot, bu ñu woo, maanaam bu ñu woo doon 10 Barthélémy Dias ñu mel ni moom ci journée bi, dëkk bi nit ñi taluñu ko, amuñu jotam seen jot. Mun ñoo jaral juróomi nit ñuy génn wala ñuy def dara. Bougane Gueye Dany essayé na ko fi. Ana Moustapha Diakhaté? Déggatu leen ko, déggatu leen ko, nit ñi fàttee nañ ko. Bougane Gueye convoqué nañ ko fi, tëj ko dëkk bi et après te moo tooñ. Barthélemy lu ñu ko mën a toppee dafa bari. Barthélemy dafa tuumaal police, dafa tuumaal ministre de l'Intérieur, tuumaal waa BIP, tuumaal waa gendarmerie, ba pare wax ni nitam kii nangam nangam dañ ko rey. Wax ay wax bu demee ne indi ay preuve am, wax ni moom ci boppam mu ni na ko procureur woo. May wax muy woote ay résistance, lii la bind. Du gis Pikini, du gis nit. Suba Madiambal Diagne lañ convoqué. Madiambal Diagne, ñëpp gis ne li may ñaan rek mooy hypocrite nafiq yi nekkoon ci réew mi, bi Madiambal di wax, bi muy sosal Ousmane Sonko, di ko fenal, di ko bindal pendant des années ak weer yi génn yépp, ñoom ñëpp ñu ni tekk. Suba képp ñi fi nekkoon mooy ay ñoom Alioune Tine ak ñooñu, nañ téye seen làmmiñ. Ousmane Sonko en tant que Sénégalais moo porte plainte Madiambal, te yàgg na koo wax, yàgg na ko sosal. Ousmane Sonko mosut a tudd turam. Porté ko plainte, na dem wuyu ji. Bu demee, lépp lu mu waxoon ci Ousmane Sonko na ci indi ay preuve. Li mu doon wax bari na, bari na, bari na li mu bind ak li mu wax. Na xam ne du ay avocat yu ndaw ñoo ko porté plainte. Ay avocat yu mûrir li ñuy def, préparé ko, yor seen ay documents, yor seen ay preuve, lépp loo xamante ni accusé na ko, wax na ko ci Ousmane Sonko, ñoo ko porté plainte, te ñoom dinañ ni tegg lépp ci table ci.
Naby Vision.
Xam nga yeneen ni procureur mooy jël rek ñu autosaisir, mais bii avocat Ousmane Sonko yi ñooy teew. Moom bu ñëw na indi avocat am, avocat Ousmane Sonko yi teg liñ koy toppee. Su boobaa moom mu indi ci ay tontu. Non, dina neex trop. Madiambal Diagne, récréation bi jeex na tàkk, jeex na tàkk. Ñu ci bëri xamat lañ. Ana Ahmed Suzanne Camara, bandi ball reewoon dem gi boobaak léegi gisu leen ko mu génn wax. Ana Ahmed Ndoye, ana keneen ak keneen. Seen reewande gi ñu met nekke ak wax yi ñu nekk te duñ ko teg fenn moo war a dakk. Gis nga li xew ci réew mi nii musul am jamonoy Macky Sall, parce que dañ leen gaa yi dañ bàyyi ñuy def. Aïssatou Diop Fall li muy wax ci télé bi, ay ñoom Abdou Nguer li ñuy wax, nit ñemewul woon a nekk ci nguuru Macky Sall di ko wax. Amul, amul benn patriote bu ñemoon toog Sénégal di wax comme Aïssatou Diop Fall li mu wax démb ci yaayu Ousmane Sonko, wax ko ci papaam, wax ko ci Ousmane Sonko. Gars yi di wax lu leen neex, di fen, di dajale, nit ñemewu ko woon. Boo ko defee, balaa ngay génn ci télé bi, police fekk la fa, jàpp la. Ñaata nit lañ fekk ci kii Walfadjri jàpp leen? Ñaata nit lañ fekk seen TV ci biir émission, émission jeex, ñun la ciix yóbbu ci nguuru Macky Sall, te doo wax dara? Émission ngay def mu pare, wax nga lu neexul nguur gi, jël la yóbbu tëj ci kaso bi. Du jeex. Léegi nit ñi dañuy toog jamonoy Macky Sall, boo waree wax dara da ngay daw génn réew mi waxee ko, mais ñemee ko ci biir réew mi. Léegi ay nit toog di wax lu leen neex, di saaga premier ministre ni mu leen neexee, di sosal, di saaga ay non, mais c'est pas possible. Madiambal suba convoqué nañ ko, na dem yóbbu ay preuve am. Wax ju bëri ñun bëgguñu ko. Barthélémy Dias liñ koy toppee ñun xamaguñ ko, mais jàpp naa ni li mu tuumaal waa BIP, tuumaal ko waa gendarmerie, tuumaal ko ministre de l'Intérieur ci ki nga xam te ne mooy garde corps bi décédé, man jàpp naa loolu lañ koy toppee. Ba pare moom moo ni na ko procureur woo, mu woote résistance. Nit ñi amuñu temps. Li Ousmane Sonko am, politicien du ko fi amaat. Du ngeen Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du yéen. Bu dee da ngeen ne yaakaar ne ay résistance woote na tax benn xat dam, dara du yëngutu.
Naby Vision.
Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk te ngeen xam seen bopp.
Barthélémy Dias, yow gisagoo dara. Gis nga, nit du wor, nit du wor, et puis nit day nangu. Mais yow nangu woo quoi, yow nangu woo. Ousmane Sonko lim la defal dafa rëy, mais danga ko bañ, danga bañ ni moom la, ni yow sa pouvoir bopp la. Te gannaaw Yàlla, Ousmane Sonko yow moo la def maire.
Wëlbatiku wor ko. Ki taxoon nga wor Ousmane Sonko bana la fi dem. Léegi anam yaa fi des, des ak coow li. Nit danga koy nangul li ko Yàlla def. Nit danga koy nangul li ko Yàlla def. Ousmane, li ko Yàlla def, dangeen ko koy nangul. Bu ngeen bëggee am jàmm, dangeen koy nangul ni suñu Borom moo ko defal lii. Yàlla mooy maye, Yàlla moo ko may lii, nangu leen ko. Mais yow dangaa bañ, nangu woo ni Ousmane Sonko, bon, li nga nekk yow yaa ko créer sa bopp, yow yaay boy town nga, yaay borom Dakar, nangam nangam, kër ci kër. Léegi anam?
Naby Vision.
25 millions yi la laaj, danga koy fay. Gis nga contrat par corps boobu, boo fayul 25 millions yi, waxuma la coppet, waaye dañ lay ci kaso bi ngay dee. Nee nga gars yi ñu ngi lay yelwaanal, bu yeboo ñu gaaw yelwaanal la pour nga mën a fay 25 millions yooyu. Lu ko mooy ci kaso bi ngay dee, parce que da nga gorewul quoi. Gis Yàlla moo lay won boppam, moo lay won boppam carrément, moo lay won ne la yow gorewoo. Nit da nga war a gore, ànd ak sa ngor. Macky Sall waruloo woon a jaral yow ngay jaay sa ngor. Yow, pour quelle raison? Lu tax ngay jaay sa ngor yow? Barthélemy, lan la lu ko fi jar? Ànd ak nit ki ba ñëpp ni Barthélemy, Barthélemy. Man ci ñi la gënoon a respecté, gën la bëgg, ci laa bokk. Mais bi nga woree Ousmane Sonko laa la bañ, laa la ba. Barke Alquraanu Karim, boobu laa la bàyyi yow, parce que man bëgguma kuy wor, te yow workat nga, yow traître nga. Sa lii nii nag di nga ko fay de. 25 millions yii danga koy fay par la force, par force danga koy fay. Bu yeboo sa gars yi, xaw ma kees gi amul xaalis, xaw ma yow amoo xaalis, xaw ma, mais danga koy fay.
Naby Vision.
Contrat par corps moom, boo fayul dañ naan la coppet, sànniwaat la ci biir kaso bi, te fa ngay dee, ndax traître nga. Ousmane Sonko, jàmmal leen ko, nangul ko bu ngeen bëggee am jàmm. Bu ngeen bëggul am jàmm, di dox ci fitna fu ngeen toll, di leen ko jéem a xool, di ko jéem a teg fitna, ngeen xool fitna bi ci yéen lay këpp. Ousmane Sonko, lu ngeen ko def day répercuté waat, ñëwaat ci yéen, balu tànk si lay doon. Lu leer laa leen wax, Yàlla moo ko defal, da ngeen di nangu loolu. Loolu foo ngeen nangu ko. Yàlla da nit da koy gëm, nangul ko, xam ni li muy def ci jaamam bi la koy def. Te li mu def ci Ousmane Sonko, bu ngeen ko nanguwul, da ngeen di sonn rek. Barke Alxuraanu Karim, da ngeen di gën a sonn. Billaahi, tool leen di début au fin, fi mu commencé ba fi mu mujjee. Ngeen war a dal, war a nangu, mais du ngeen ko def. Dem leen, lu gën a pire lii ngeen di gis, lu gën a metti lii ngeen di gis, moom ngeen di teg seen bët. Ousmane Sonko, li mu nekk, Yàlla moo ko defal. Nangu leen loolu, gëm leen ko. Mais gëmu leen ko, dem leen rek. Billaahi wallaahi tallaahi, di ngeen gis lu gën a garaaw lii.
Naby Vision.
Lu leer laa leen wax. Ñu ngi noonu nag, wor baaxul. Nit du wor, nit du wor. Nit ki mënoo ni sa xarit la, sama doomu ndey la. Man bi nga waxee loolu, Ousmane Sonko sama doomu ndey la, dama la gëm. Mais bi nga ko waree laa la ba, parce que traître nga yow, traître bu bon nga. Nga taxaw fii tey di wax. Gis nga li la dal nii, bu doon Sonko la, billaahi wallaahi wa tallaahi, xoolal, benn nit moo koy fay. Mais yow, gars yi ñu ngi cotisé, ku yor juróom indil, ku yor 10 indil, ku yor 200 indil, du ko jar. Macky Sall manipulé la, dugal la ci gudd, dugal la ci ndëgg sërëx bi nga dugg ci, toog mu dem bala fi. Tey jii nga des ak coow li. Coow Barth, yaay dof yow, wéroo. Barki Alxuraan, yow wéroo, wér defoo ko. Man foo ko naa ne ko am xel nga, ndekete yow amoo xel, xel amoo ci dara. Boy town da yeewu, dangay am bërën, mais yow amoo xel. Macky dalaa nax, nax la, def la lii, te après yow Dem bala fi nga des ak coow li, da ngay fay par la force. Doole mbaam yow Barthélémy, di nga fay de, par force da ngay fay. Li ngeen doon yéene Sonko yëpp seen kaw lay këpp par force. Yéene leen ko jàmm rek am jàmm, ngeen ko yéene safaan yéen ñëpp.
Naby Vision.
Yéen ñëpp ay nu ko tukulóor bi di waxee sax, yéen ñëpp ay maay. Lu leer laa leen wax.